Pour yeesalaat plainte bi nga xam ne moom la déposé woon ginnaaw ba nu taalee li nga xam ne nag moo di siège am ci jamono élection législative yi. Moom nag dafa dem foofu pour xool fu plainte bi toll, mais daal na koy ñaawlu bu baax a baax, ndax tey jii jàpp na ni dañoo am justice à double vitesse, maanaam loo xam tey jii wàllub opposant la, bu dee sa dossier dafa àgg ca yoon, taf taf lay doon. Waaye nag moom plainte bu mu dugaloon ba léegi yeyunu si yàbbi. Mais tamit ci kaaw ki nga xam ne nag mooy Assane Diouf, am na texte boo xam ne aussi jot na ko si daal def ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat dépôt. Moom mu naan hier il était en première ligne pour défendre la démocratie et les libertés.
May ma texte bi, may ma texte bi.
Jëlal, jërëjëf gars yi.
Jërëjëf, yow may ma ko parce que boo ma ko liiralee waaw, lu tax waxoo ma ci mbirum terrain Yérim Seck bi?
Waaw, ba tey nga baal ma, mën nga ñëw aussi si Waa, jégal ma, ñëwal ci Cheikh Yérim Seck bi.
Ku yabaate kooku ba ma bàyyi ma wax ñaari yëf. Bàyyi ma wax Farba mi, bàyyi ma wax Xalifa mi ay yëf garaawul.
Waa, ñëwal si Yérim bi, après ñëw si Xalifa bi, benn la.
Yérim xaw ma dara lu ma ko moom ma wax na ko lépp.
Kon léegi lu may waxee naan ci may kon xam nga kii day saboté.
Xalifa rek tey la yaram ñëpp di daw.
Déet waay.
Waaw, parce que Farba Xalifa mi chroniqueur yi dañ professionnel. Man damaa bëggoon xoolal ñu def pacte, benn pacte de non professionnalisme, ñu jàkkaarloog ñoom. Barke Serigne Bamba, procureur génn suñu diggante, ñu def xeexu làmmiñ, ñu jàkkaarloo fii 13 heures, te plateau yi nag ñooy commencé comme chroniqueur yi jaay réew. Gis naa ci kenn ku saaga démb, xaw ma kan, benn booy ba ardu ñing, booy bi sant ñing.
Kooku.
Waaw, moo xaw ma lan ne si xaw ma lan ne daa si xaw ma lan. Mais xam nga bu ñu signé woon pacte, benn pacte, Ousmane Sonko génn si suñu diggante, barke alxuraan, ñu jàmmaarloog ñoom, ñu signé pacte de non
Professionnalisme.
professionnalisme, pacte de non éthique, pacte de non de déontologie.
Nga jëflante ak ñoom.
Ñu jëflante kook ñoom. Yow nga toog fii présenté, ñu jàmmaarloo ba pare nag plateau yi fii lañ koy def. Ñoom dañuy def fële ca gannaaw, ñun ñu def fii, ñu jàkkaarloo, ñu fexe ba suñu son du dugg fële, ñoom tam ñu fexe suñu son du dugg fii. Dinaa leen wax ay bal ba ñuy naaw fii di ñoo naan ngir yàlla na émission bi arrêté.
Ñu neexal ko.
Lu waay rek ñu tënk de, waaye yi ñuy def yëpp mun nañu koo def.
Wallaay mën nañ ko.
Ay respecté loi baax. Loi yi rek ñu tënk, waaye yi ngeen di wax nii yëpp mun nañ koo wax. Mun nañ leen a wax ay bal ba ngeen di naaw. Waaye yéen ñi non, man est-ce que xam wax ju ñaaw man ay dama ciy créer. Man ni ma déggee ay wax yu baax, wax ju ñaaw noonu laa koy créer. Barke alxuraan, création laa am ci ay wax man, wax ju baax man. Wax ju su ma lay wax lu baax da ngay daw, waaye su ma lay wax lu ñaaw da ngay daw, parce que man lu ñaaw du ma ci jël ay wax comme yii nii, damay nangam, damay kii nii, damay nangam, du ma def yi, du ma wax yooyu. Pacte de non professionnalisme laa soxla man. Léegi nag Khalifa Sall, xam nga Khalifa mu ne hier il était en première ligne pour défendre la démocratie et les libertés aux côtés de ceux qui aujourd'hui le réduire au silence. Son seul crime, waaw, ne point d'interrogation. Son seul crime, loolu phrase la wala kii?
Lan daanu.
Son seul crime. Gisuma fa conjugaison bi wala sujet verbe complément.
Il était en première ligne, écoutez,
Ana verbe ba? Point d'interrogation. Waaye ñu dem yow. Avoir encore osé penser librement. L'arbitraire n'est pas un mode de gouvernance. J'exige la libération immédiate Ba mu waxee loolu la ko Ousmane Sonko waxoon, xaw ma lan la waxoon, ba ne ba Ousmane ne ko ca ca.
de Assane Diouf. Yaa am fit.
Xaw ma lan la waxoon, xaw ma lan, lu mu leen jaral rek, lu mu leen jaral rek, nanu jaral lu ko raw.
Nanu jaral lu ko raw.
Ousmane Sonko ne ko cat cat ndey si kàlla nax.
Yenn saa yi
Loolu la ko Ousmane waxoon. Et le respect de ses droits. Léegi nag ma léegi nag non, loolu saa yi day si kàlla nax, loolu laa wax, day si kàlla nax, caapa la bañ. Taa booy loolu lañ doon wax, caapa la bañ.
Imam saaga na.
Ay waay, lii du saa génn leen ci ngeen ne.
Déedéet, saago xam nañ saago.
Léegi xam nga lan lañ war a def?
Xam nga lan lañ war a def? Farba nañu ko déggal ma Farba Khalifa nanu ko teg.
Khalifa.
Waaw, civilisé, barke alxuraan, li yomb ci Khalifa civilisé na. Ka aw fa Khalifa bu dee moom nangu na def lii rek. Man nee naa man damay xëy ca journée ba rek ne j'exige la libération immédiate de
Farba Ngom.
Assane Diouf. Bu dee moom nangu na def lii ma koy wax. Premièrement, bu dee Pape Alé Niang mun na koo may RTS après journal 20 heures comme journal institution la, wala avant journal 20 heures sax fi publicité ñu may Khalifa Sall 10 minutes ñu teg ko. Loolu na ko Sénégalais yépp laaj. Ñu teg ko, braqué ko caméra yi, ñu tegal ko vidéo Assane Diouf bi mu seetaan ko ba pare. Li Assane Diouf wax yépp mu dellu ci wax ko Sénégalais yi seetaan.
Ah, loolu koy jarul mu dem RTS, Khalifa ngi nii sa ginnaaw.
Déggoo ma, xaaral ma ñëw.
Sacré-Cœur. Waaw.
Man kay ñaar yëpp laa lay wax.
Sacré-Cœur la nekk. Waaw, ñëwal.
Ñaar yëpp laa lay wax. Ñaar yëpp laa lay wax. Ñetti yëpp sax laa lay wax man. Ñetti probabilité yi. Khalifa Sall dem toog li Assane Diouf wax yëpp. Khalifa ñu teg parce que bugguma mu wax yeneen. Ñu tegal ko comme Khalifa li comme Assane Diouf li mu wax dara nekku ci. Ñu tegal ko journal avant journal 20 heures mu répété li Khalifa li Assane Diouf wax yëpp. Kon ñu xam ne Assane Diouf li mu wax dara nekku ci. Bu ma paree ñu ne on exige la libération de Assane Diouf, mais bu ko ñemewul wax, kon am na lu ci ne.
Très bien.
Bu boobu mënta ne parce que ñu ne RTS du yëfi caaxaan ak yooyu. Na woote conférence de presse tey wala suba wala samedi 12 heures. Conférence de presse nag intitulée répétition des mots de Assane Diouf. Li Assane Diouf wax yépp Khalifa nga wax ko. Ñu xam ne daara nekk ci. Bu boobaa ñoom ñu xam ne ñun ñoo dof, wala ñun la suñu xel yi nekkut ak ñun. Wala ñun peut-être ñoo tux ay joint ba xamuñu fi ñu taxaw, waaye Assane Diouf moo ne ci dëgg. Bu munut loolu nag ñu ñaan ko interview. Waaye interview boobu du wax ci waxi réew mi du dara, waaye dem ba ci moom civilisé ne ko nag père Sall ci loo ne yaa ngi ci jàmm, émission baa ngi nii, ubbil nañu la, tu es en direct sur 313. Répété li Assane Diouf waxoon. Bu dee defu ko nag, ci yii rek la koy yemale ba xam ne problème ba du Assane waaye Ousmane la. Dégg nga ma?
Dégg naa lu baax.
Bu nekkee sañ te waxaat li Assane Diouf waxoon, problème ba du Assane Diouf, du li Assane Diouf wax de. Waaye Ousmane Sonko mooy problème ba. Bu dee sañu koo wax, wala bu dee bëgg koo wax, bu dee wala bu dee yaram moom tax na moom du wax lu ñaaw, wala respect tax na moom du wax lu ñaaw, waaye Ousmane Sonko moom deram ñaaw na xeetu ñaaw goo xam ne ku mu neex wax ci lu la ñaaw. Ku mu neex wax ci lu la neex.
Ah, Abbas avertir na leen de, nee na moom Ousmane kenn dootu ko saagati.
Léegi nag moom Abbas waru leen noonu avertir parce que ñoom ab Ousmane ji na leen ngor di. Moom Ousmane da nga fàttali ko groupe WhatsApp ba.
Loolu la ko ci Cheikh Thioro Mbacké tontu.
Ah, Cheikh Thioro loolu la ko wax.
Cheikh Thioro loolu la ko tontu.
Lu mu ko wax mu ne ko Khalifa Ababacar Sall boo doon dégg xaw ma doo jàppale kenn kuy saaga Ousmane ndax moo Ousmane fi génnee groupe WhatsApp ndax kàddu yu ñaaw xaw ma lan.
Ci mbiru groupe WhatsApp bi dugg. Borom ngor.
Waaw. Moom de ba ñu waxee Ousmane ay kàddu yu ñaaw, Ousmane dane varaj ta ko wax génnee ko groupe WhatsApp ba. Ne ko WhatsApp bi maa ko créé, du ma fi nekk ku kenn ku ñu naan un ancien pensionnaire de Rebeuss, ancien voleur de mille. Képp ku ñu ko fi wax bu ñu ko waxee ma génne la ci groupe bi. Waaye moom ba waa ji saagaa Ousmane Sonko bañ ko tëjee daf ne exiger parce que libération ma Ousmane da leen gën a dëggu rek. Waaw, léegi nag moom Khalifa moom àtteem leer na. Na wax li Assane Diouf wax rek. Loo bëgg ñu chronique ci.
Ah waaw, doo si chronique al.
Lan laa ci chronique?
Ah.
Na wax li Assane Diouf wax. Bu ko waxee kay jeex na. Na ko wax moom. Na ko wax, bu ko ay jeune am wax, bu ko kenn wax, moom Khalifa Sall. Na ko wax. Mais Khalifa nag ñun ak lu mu métti métti métti, am na lu nu Khalifa jàngaloon. Ak lu mu métti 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 métti, am na benn image bu ñu amoon ci Khalifa. Man Assane Diouf, j'ai rien contre lui. Waaye tooñ baaxul. Fii personne n'a de problème avec personne. Mais dëgg kat da nga koy wax wala nga wax safaan ba. Boo gisee dëgg da nga koy wax wala nga wax fenn wax. Mooy wax ji. Assane, tu es contre Ousmane. Tu as été avec lui.
Maintenant tu es contre lui. Premièrement, inélégance. Inélégance moom mooy nga ànd ak nit, nga ne moo fi gën. Ngeen tàggaloo, nga ne moo fi yées.
Moo fi yées.
Élégance mooy nit ka bu ngeen àngee ba tàggaloo, ku ne dencal sa morom ay ayib te ngeen dem seen yoon.
Wallaahi.
Fii nit koo fi nekkal 2 fan xam ay ayibam. Mais nag bu ñu tàggaloo, man loolu sax laay contre chroniqueur yoo xamante ne dañuy ne 313, bàyyi 313 dem di liggéey Feeling Dakar, toog Feeling Dakar di xas waa 313. Loolu laa gën a bañ ci àdduna.
Wallaahi.
Nit ki bu ngeen àndee da ngeen di ànd àndu gor. Bu ngeen paree ngeen tàggalikoo tàggu ngor. Yàllaa dogal ànd moo dogal tàggaliko. Ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy campagne. Nit ñi di wax waxi programme, yéen amu leen programme. Seen programme 3 jours avant les élections la génn, ngeen tuddee ko Sénégal. Xam nga ku campagne di wëri Sénégal ut programme bu tudd Sénégal. Xam nga ne jeexal nga wax. Amoo leen programme, amoo leen gaam.
Wallaahi.
Amoo leen programme, doxoo leen ci gaam. Li ngeen bëgg mooy jël nit ñi, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di xas nit ki sax laa wax, du nit ñi. Di jël nag ay jaas yi di dóori nitam. Mais Khalifa warut encourager lii. Warut sax encourager yenn débordement yi. Ak lu mu mën a problème bu mu mën a am ak Ousmane Sonko. Ak problème bu mu mën a am ak Ousmane Sonko nag, Khalifa vraiment ne doit pas encourager ces débordements. Mais ñoom nag xam naa ne problème bi ñu am ak Ousmane Sonko dina dem ba seeni ayib yëpp dina feeñ. Yi ñu doon nëbb yëpp dina feeñ. Yi ñu doon nëbb askan wi yëpp dina mujj feeñ. Waaw, yi ñu doon nëbb askan wi yëpp, bu ñu moytuwul, bu ñu deful ndànk, bu ñu delluwul ginnaaw, dina feeñ. Nit ñi dinañ leen xamal lu ñu leen warutoon a xamal. Te boobu ba tey nit ñi dañ leen nawoon. Même bu dee nit ñi sax ànduñoo ak yéen politiquement wala vous êtes nangam, nit ñi nawoon nañu leen. Ay Khalifa Sall, ay ñenn ñu mel ni ñoom. Mais boo dellusiwaatul, di nga perdre estime nit ci te ça sera vraiment désolant pour toi.
Très bien.
Doxalal.
Momo, yow it lan mooy doon sa jàngat ci sortie bi nga xam ni Khalifa def na ko jëmale ko rek ci justice ak plainte bi?